Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ilahi alawalina wal axirin. Anzala hada alqurana hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi kaana xuluquhu alquran wa ala alihi wa sahbihi alladina azzaruhu wa nasaruhu wattabau nuura alladi unzila maahu ulaika humul muflixuun wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi tedd yi ñuy seetaan, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di am mbégte di dellu siwaat ak yéen ci jotaay bi nga xamante ni dañ ci layante biir ak yéen ci Alquran al Karim. Mbokk yi, gannaaw bu nu jàngee ak fàttalante ci saar yi nga xam ne ñoo ñetti saar wala ñeenti saar yu mujj yi di suratul Falaq ak suratul Naas, la ko jiitu woon ci lu yaatu nu waxtaanoon ak yéen ci saar bi nga xam ne mooy suratul Ixlaas. Kon tey dañuy ànd ak yéen nafar jàngat, waaye itam jël ay bind ci saar bi nga xamante ni mooy suratul Masad. Mbokk yi, suratul Masad day saar woo xam ni Yàlla suñu Borom jalla wa ala daf ko wàccee, muy saaru wàcc Màkka, nekk juróomi aaya. Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala di ci leeral toroxal gum toroxal kenn ci ay noonam, kenn ci ñi nga xam ne dañoo weddi woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daa ko lor ak a saboote ak a yàqal ak a gàllankoor ci ab wooteem. Kooku mooy Abu Lahab. Abu Lahab nag, turam mooy Abdul Uzza. Dàkkentalam nag itam moo nekkoon, ni ko al imam Ibnu Kathir rahimahullah waxee, dàkkentalam moo nekkoon Abu Rabia. Waaye li waral Abu Lahab bi mooy dafa nekkoon ku leer kanam, kanam gi leer nañ, mel ni luy tàkk ci ab ngir ab taar nekkoon ci moom, tax ñu daa ko wax Abu Lahab. Kon saar wi ñëw, Yàlla jalla wa ala da ci leeral toroxal gum toroxal Abu Lahab moom ci boppam ak ka nga xamante ni kii moom laa àndaloon, loolu mu daan def ak noonu mu mel, te mooy jabaram. Bismillahi rahmaani rahim. Tabbat, tabbat yada Abi Lahab. Tabbat, tabbat yada Abi Lahab. Yàlla na alku Abu Lahab. Ñaari loxoom la Yàlla wax, waaye mooy jëmm ji gépp rek. Jëmm jëpp yàlla na alku, yàlla na torox. Wa tabba, te alku na ba noppi sax. Moom alku na bu ba noppi, yàqule na bu yàgg. Yàlla mi xam lépp, Yàlla mi xam li weesu ak li ñu toll ak lay dëgmal lépp, ak sax la nga xam ne du am, bu doon am nan lay amee. Yàlla mi xam lépp moo teel a déclaré ci Alquran yoo xam dañ ko jàng ba yamal qiyaama, déclaré ni Abu Lahab alku na, wa tabba. Loolu Yàlla noppi na ci. Te alkane ji nga xam ne moom moo dal Abu Lahab, amul lenn loo xam ne mën na koo dindi wala mu mën ko cee musal. Moo tax mu tekki ni maa aghnaa anhu maaluhu, Abu Lahab alalam ji du ko jariñ dara, wa maa kasaba, ak lim fàggu, ak li nga xamante ne bii moom la fàggu. Ndax Abu Lahab, ni ko Abdullahi Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu waxee, nee na bi Yàlla jalla wa ala wàccee aaya bi di ci tëkku ak a déclaré sawara ki nga xam ne mooy Abu Lahab, Abu Lahab dafa wax ni Muhammad de lii muy wax ci man bu dee dëgg la, damay mbugal mii muy wax bu dee dëgg la, man danaa ko jotoo sama alal ak sama doom. Yàlla wax ko nag ni ko maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab, moom na ko wóor ni alalam mënu koo jariñ dara, maa mënu koo wàññ, mënu koo dindil mbugal gi, mënu koo sax woyofal. Ndax Yàlla wax na ci beneen aaya, nee na: inna alladina kafaru law anna lahum ma fi l ardi jamian wa mislahu maahu liyaftadu bihi min adabi yawmi alqiyamati ma tuqubbila minhum wa lahum adabun alim. Yàlla nee na ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla ba dee, ñooñu bu doon ni dañoo am àddina jépp ci alal, ñu amaale sax lu toll ni àddina, ñu bëgg koo jox Yàlla ngir mucc ci sawara, Yàlla du ko nangu. Maa tuqubila minhum, mbugal rek.
Mbugal mu metti sax. Abu Lahab, ni ñu ko waxee woon léegi, dafa nekkoon ku noonu woon lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu bu tar, weddi ko, bañ ko, ba noppi nekkoon dëkkandoom boo xam ni baayam bu ndaw la, maanaam baayam bu ndaw la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon dëkkandoom, waaye dëkkoon ci di ko lor, di ko lor ak di ko weddi ak di ko saboote ak di jéem a sax yàq ab wooteem. Bokk na ci li borom xam-xam yi nettali ci seen téere yi, rawatina téere tafsir yi, Abu Lahab lam daan def bokk na ci mooy daan topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su masaana dem ci fekki mbooloo yi ci seeni dajewukaay, ci marché yi ak xew-xew yi, di wax ak ñoom, di jottali kàddu Yàlla, naan leen qulu laa ilaha illa allah tuflixu, ak di leen xamal ni moom Yàllaa ko yónni, ku ko topp texe, ku ko mooy taxeeti. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee ba àggal ba jàll, Abu Lahab topp ci gannaawam, fu mu jaar mu jaar fa, fu mu taxaw mu taxaw fa, fu mu taxawoon wax mu taxaw fa weddi la nga xamante ne nii moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax, naan ki fi jaaroon sànq de waxu dëgg, dafa jeng wala mu ne sax ab dof la, bu kenn dégg ay waxam. Te loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci am aw naqar, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana am sax aw naqar ci ñàkk a gëm gi ko ñenn ci xeetu ñàkk a gëm, maanaam ñàkk a gëm gi rek da koo metti. Moo tax Yàlla ne ko fa laallaka baaxi'un nafsaka allaa yakunu muminin, ak laallaka baaxi'un nafsaka ala athaarihim in lam yuminu bi hada alxadith asafa. Maanaam yow yaa ngi sax xaw a gaañ sa bopp ci ñàkk gi la ñenn ñi ñàkk gëm. Kon naka moom koo xam ne dafa yëmul ci ñàkk gëm, waaye da ci boole di yàqal ñi nga xam ne sax ñoo dem ba nar a tàmbali bëgg a gëm. Kon naqar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am mooy gën a metti, mooy gën a tar, waaye moom yëmul woon ci loolu, ak lépp lu man ak lépp luy xeetu lor da ko def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg mu alku wala mu yàq wala mu bàyyi li muy woote. Kon Abu Lahab loolu taxawaay bu ñaaw boobu la amoon ci doomi mbokkam mii di yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab, mbugal bi ko Yàlla di waajalal bu ñëwee, moom ci boppam Abu Lahab alalam du ko ci jëriñ dara, waaye itam ay doomam ak leneen ak leneen lu mu mën a fàggu itam ci xeeti yëf, moo xam ay mbokk la wala ñu ko défendre, amul lenn lu mën a dindi, amul lenn lu mën a dindi mbugalu Yàlla gi. Yàlla ni sa yaslaa, Abu Lahab moomu nar naa dugg ëllëg yawmal qiyaama naaron, sawara mooy këram, sawara boo xam ni zaata lahab, day tàkk, sawara buy tàkk te du fay, moom mooy këram, mooy dëkkuwaayam, mooy fatukaayam, mooy mujjam. Kon moom loolu moo koy xaar. Loolu tam bokk na ci yéeme gu Alquran yéeme, nga xam Yàlla day wax loo xam ni ñëpp a koy déggandoo te ñëwagut te dara du ko dindi. Ndax bi aay bi wàcc fekk ne Abu Lahab mi ngi dund, dégg na aay bi mook jabaram, waaye taxul ñu mën ca dara, taxul ñu mën, taxul sax ñu mën a wax sax ci seen làmmiñ baat bi nga xamante ni bii mooy baatu lislaam bi, waaw, te mooy baati seede. Yàlla teg ci ni wamraatuhu, mook jabaram, duñu wax soxnaam waaye jabaram lañuy wax, ndax soxna moom mooy ku baax. Wamraatuhu, mook jabaram, xammaalatal xatab, si nga xam ne dafa nekkoon, ni ko borom xam-xam waxee, ñaari prix mel ma mooy xammaalatul xatab wala xammaalatul xatab, bu ci nekk njàngin bu wér la. Li muy tekki benn mooy dafa nekkoon jigéen yoo xam daf daan rambaaj, daan rambaaj. Kon boole weddi Yàlla, weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko sabootee ko lor, ba noppi nekkoon ku ñaaw jikko, di rambaaj, yàq ay diggante, mooy toxal ay wax yóbbu ko faneen te jublu ci ak yàq, loolu di jikko ju bon. Am ñu ni xammaalatal xatab mooy jigéen la joo xam daf daan xëpp am matt ci borom këram, te mooy di ko ruux ci ak mbon, maanaam di ko dimbali ci mbon gi mu nekk, di ko dimbali ci weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko dimbali ci saboote ko ak lor ko. Moo tax itam ëllëg yow xam ñoom ñaar ñooy ànd bokk fa nga xamante ni bii mooy mbugal, ni ko al imaam Ibnu Kasir, ni ko imaam Ibnu Kasir rahimahullah waxee, mooy ndegam ci àddina moo àndoon ak moom mbon gi di ko ci dimbali, ëllëg sawara ñu ànd ak moom, ñu ànd fa nga xamante ne bii mooy nekk sawara ci mbugal bi. Kon wala boog am ñu sax al imaam Ibnu Jarir ab Tabari rahimahullahu taala moom nee na am nañu wax ni sax nag xammaalatul xatab mooy jigéen ji daf daan sikkal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaawal naan dafa ñàkk, naan Muhammad dafa ñàkk. En même temps moom mii moom itam wërta xas kenn ci ñàkk, ndax dafay yenu am mat, damay dem di taxani ngir togg, te loolu ku ñàkk lañ ko baaxoo xame. Kon moom wërta xas kenn ci ñàkk. Almuhim, prix mi nga xam ne moom la tànn moom Ibnu Jarir mooy rek xammaalatul xatab mooy dafa nekkoon ab rambaaj. Am na sax itam ñu wax ni, comme ni ñu ko jëlee ci lenn ci saxaaba yi, Ibnu Abbas wala ak ku dul moom sax, ñu wax ni mooy jigéen ci daf daan jël ay dëkk yoo xam ne day jame, mu teg ko ci buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp ngir bëgg bu génnee jaar fi mu jam. Kon moom ñoom xeebuñu lenn lu koy lor, lépp lu koy naqari rek ña nga ca, lépp lu koy lor ña nga ca, xeebuñu dara, lépp ngir bañ ko ak di ko sabootee ka bëgg mu bàyyi li muy def, te moom du ko mës a bàyyi benn yoon. Jigéen jooju fii jiidihaa day nekk ci, dafay nekk ci aw loosam, ci ak doqam, xablum min masad, ak buum buñ ko takkal boo xam ni ci garab gu ñagas, ci garab gu ñagas lañ ko jëlee, takkal ko ci baatam sax, ci sawara sax am ñu wax ni ci sawara, buum boo xam ci sawara lay doon, ñu takkal ko ko ci biir sawara mu ne fa. Bu ko defee nekk mbugal mu dollee ko ci moom, ñëpp gën koo xàmmee, mu nekk màndarga moo xamante ni da koy ñaawal, ñëpp xam ni kii mooy jigéen ji nga xamante ni moo daan weddi Yàlla, di ko bokkaale ak di lor ak a saboté yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon ci tënk mbokk yi, loolu mooy saar wi. Saar wi nag, borom xam-xam yi nee nañu ni ko al imam al Buxaari rahimahullah waxee ci xaj ci saxiixam téeram boobu, jële ko ci Ibnu Abbas radiallahu anhuma, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko yónni, digal ko ni ko nag na wax nag ak njabootam bi, maanaam mbokkam yi ko jege, ni ko wa andir ashirataka al aqrabin, ni ko xuppal sa jegeñaale yi, sa mbokk yi la gën a jege, xupp leen. Ñoom itam xamal leen rek ni bu ñu bàyyiwul lii ñu def ci loo xam ne du lu baax, te mooy wedde bokkaale Yàlla, bu ñu ko bàyyiwul, mbugal dong nag mu metti moo leen di xaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dem, daal di dajale mbokk yi, dem taxaw fu kawe ci am montagne, daal leen di woo. Ba ñëwee mu ne leen: ndax su ma leen waxoon ne leen am na ñu nekk ci seen ginnaaw ci xur wi, ñu fi nekk ñoo xam dañoo bëgg a dugg ci dëkk bi, fekk si leen, songu leen, xeex ak yéen, ndax su ma leen waxoon loolu da ngeen ma gëm? Ñu ne ko waaw, boo ko waxoon dañu gëm ko, ndax yow mosoo fen, yow mosunoo dégg ci yow wenn fen, kon boo nu waxoon loola lu tee nu gëm ko, dañ koy gëm, yow doo fenkat, mosoo fen. Sallallahu alayhi wa sallam. Xoole ma ku dund 40 ans, aw ay mbokkam ñi gën a takkook moom, dëkk ak moom, ñoo ko seedeel loolu, ñoo ne ko yow mosoo fen, maa jarrabna alayka kadiban, kon la wax lu gëm ko. Mu ni leen man maa ngi leen xupp nag ci mbugal mu metti mu nekk ci seen kanam, te mooy su ngeen bàyyiwul li ngeen nekkee di jaam ay xërëm ak a bokkaale Yàlla ak a weddi Yàlla, loolu bu ngeen ko bàyyiwul, na leen wóor ni mbugal mu metti moo nekk ci seen kanam. Kon nag bay moo ngeen topp ma te wéetal Yàlla te ànd ak man jaamu Yàlla. Loolu rek moo leen mën a musal. Loolu laa leen doyee, loolu mooy wax ji, loolu moo tax ma woo leen. Bi mu waxee loolu ba noppi, Abu Lahab mii moo jóg ni ko yow Yàlla na nga alku ci li des ci bés bi yëpp. Ni ko lii rek nga ni doy, waaw, lii dong nga ni doy, moo tax nga woonu fii di ko saboté ak di ko wan ne daal yow li jërul wax ndax du la gëm. Nga xam ne foofu la xeexam bi tàmbalee diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni mu faatoo ci ak weddi Yàlla ak bokkaale ko. Kon ci tënk mbokk yi, loolu mooy saar wi, loolu lañ ci mën a tënk ci jataay bi. Insha allahu taala jataay bii di ñëw dañ ko bëgg a jagleel ay bind wala lenn ci ay bind yu am solo yoo xamante ne insha allahu taala dinañ ko mën a jëlee, mën koo jàng ci saar wi nga xamante ni saar la wu mata taxaw. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.